Dal leen jàmm si biir jotaayu xibaar. Ñu koy door ak mbiri Simon Kouka, moom rappeur boobee nga xam ne mi ngi bokk si Y'en a marre. Xam ngeen ne tey jii da doon jàkkaarloo tax atekat ba mujj nañu ko may bàyyi nëgës ndiku, gannaaw bu ñu sukkandikoo ci avocat am di maître Moussa Sarr. Sànq nag la li nga xam ne moom mooy xibaar ba rot. Chambre d'accusation la doon bu cour d'appel bu Dakar la ñu ko doon rek dégluwaatee tey jii. Dogal boobee sax moom moo sa ruusandi ko nañu koy bàyyi mu dem këram, bàyyi nëgës ndiku lay doon ba noppi it 5 fan ci weer wu jot dafay dikk daal di signé. Xam ne kon moo ngi fii ci réewum Sénégal, waaye nag kilifa ma nga xam ne ñoom ñaar la ñu tegandoo woon loxo, moom dafay desandi sa kaso ba. Maître Moussa Sarr mu ngi xam ne ni kon ñoom it daañ dugal gëneenu ko sàkkuteef jëm ci bàyyi na gis ndiku nga xam ne bëgg nañu ko ci beneen rappeur boobee di kilifa, ngir ñu mën koo bàyyi mu dellu këram moom it. Looloo sabab nag maître Moussa Sarr bañ jokkoo moom ci téléphone ne ak mbégte la, waaye mbégte bi nag taxu koo maase, ndax bu ñu sañoon ñoom ñaar ñëpp la ñuy may liberté provisoire. Du ñàkk daañ si àndax maître Moussa Sarr laata ñuy ndar képp bi la jotaayu xibaar. Ñu àddu jëmale sa Mbuur, foofee sa Sindia, usine Solons Industrie ba nga xam ne moom moo fa féete te ay indien daal di koy amee. Ñoom ci boppam dañu leen song. Ba ñu leen songee nag, ay samba boy yor ay ngànnaay ñoo dal seen kaw. Waaye nag si samba boy yooyee, si cong ga am na ku sa ñàkk bakkanam, ñeent jëlee nañu si ay gaañu gaañu ci liggéeykat yu nga xam ne ñoo nekk sa usine bu indien boobee, ba yóbbu nañu leen sax sa l'hôpital bu Mbuur. Sa Mbuur la ñu dem fekk Falune Badara Sonko.
Mbir yaa ngi amee ci altine ji, gannaaw ba 3 heures du matin jotee, ci la ay nit yi nga xamante ne dañoo yor ay gànnaay diis a diis, ñu toll ci 30 nit, ñëw song usine indien yi nga xamante ne moo nekk fii ci diwaanu Sandiara.
Site bi, maanaam usine bi, dañ ko attaqué, di ko attaqué lu mat 20 assaillants, 20 nit yoo xam ne ni ils sont dañu ñëw. Ba ñu ñëwee, ils ont ñu tëb ci usine bi, daal di bett agent de sécurité yi.
Donc bi ñu leen attaqué, ñoom dañu doon wër fan la xaalis bi nekk. Dañoo jàpp ne dañ fay denc xaalis bëri, donc ñu ñëw fii di seet xaalis bi. Donc loolu moo fi am.
Naka noonu ci indien sax am na ñeenti nit yi nga xamante ne jël nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, te jamono ji sax ñoo ngi hôpital bu Mbour ngir amal ay premiers soins.
Waaw, am na ci ñeenti indien yu ñu gaañ. Actuellement ñu ngi hôpital. Donc dañ leen yee, teg leen fital, di leen bund xatal, di leen door ay jaas ak yooyu.
Yi li liggéeykat nag di sàkku ci autorités yi ñu gën leen doole li nga xamante ne mooy seen sécurité.
Ñu ngi xool daal vraiment naka lañ mën a yokkee suñu kaaraange, ndax tamit bon, mënuñu bañ a liggéey, il faut que ñu liggéey.
Ci fàttali, ci biir cong bi am na kenn ci agresseurs yi moom ñàkk na ci bakkanam, am na yeneen blessé yi nga xamante ne ñoom nag jamono ji réer nañ mëy.
Waaye lu ko jiitu amoon na geneen cong nga xam ne démb la woon, mi ngi am sa Sindia, usine chinois yi. Looloo sabab nag gendarmerie, maanaam takk der, gannaaw ba ñu ubbi ab l'enquête, dem nañu sa village ba nekk sa pegg ba di Konkoma. Village boobee de mën nañu wax ne képp kuy góor teg nañu ko loxo foofee sa village ba, ndax cong ga am na ñett ñu sa jële woon ay gaañu gaañu ci liggéeykat ya. Waaye nag ba fii l'enquête ba ñu ngay wéy, ndax njortees nañu ni kon takk der yi nekkoon sa village boobee defkati ñaawteef yi foofee la ñu bawoo. Moo tax ñu tegandi loxo mboolem kuy góor te ñu nekk sa village boobee di Konkoma féete sa Sindia. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, xam ngeen ne kon weeru mars bi ñu génnee, yëngu-yëngal yi fi amoon fantasy yoro fasanteeg sikkim gi bëri woon na ci ay station d'essence yi nga xam ne ni dañu leen taal. Lu toll si 444 ci ay liggéeykat doxe fa nag, maanaam toog seen i kër, ñàkk seenub liggéey. Looloo sabab ñu tënku ci ab collectif gannaaw ba ñu nekkee ci ab chômage, woote ak taskatu xibaar yi démb. Si jàkkaarloo googu taskatu xibaar yi yëkkati nañu seen ak jàmbat. Seen bëgg-bëgg moo di fàttali nguur gi ne kon moo leen waxoon de ni dàmp te ba fii phrase daal yi xëy na am gën ak ndàmpaay gi nga xam ne teg nañ ko seen loxo. Te nag dañu toggee seen i kër metti na lool, ndax nag ay borom yi njaboot lañ. Ñu ànd Seex Tidiane Diallo.
Station service yu ñu saccagé woon ci émeute yi amoon mois de mars 2021, ñi ko moom nag ñu ngi artu kilifa yi.
Yi nga xamante ne yàqaloon nañ leen ci événement wu mois de mars bi ci la ñu bokk. Te nag comme li ma ko waxee ak constat d'huissier, xayma mbooleem li nga xamante ne jotoon nañu ko yàqal, ñu xayma ko yët leen ko. Te dossier yooyu nag lañ leen ci jox te lañ ca xayma toll na daanaka ci milliard ak lu topp.
Ñoom ñi la ñu ngi xaar kilifa yi ñu respecté engagement yi ñu jëloon.
Nañu jóg ci lii. Niñ ciy jógee mooy ñu rembourser gérant yi nga xamante ne yàqule nañu, ndax ñu mën a liggéey, reprendre personnel ba fa newoon. Lu mooy loola, gérant yi seen bopp jàpp nañ ne lu mooy loola danañu tëj seeni site.
444 liggéeykat ba léegi ñu ngi ci chômage, suñ sukkandikoo ci promoteur yi.
Ñu àddu jëmale ba tey ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, mu di jongante gox goxaan yi ak candidature bu Cheikh Issa Sall, moom magistrat ba de. Xam nga candidature am boobee bëri na coow, ndax magistrat la, ndax magistrat mën naa samp ndëndëm bokk ci ay élection. Bu ñu sukkandikoo ci juriste bi di Abdourahmane Maïga, nee na déedéet, loolee warul mën a nekk ndax dafay violer loi bi, ndax nag ab magistrat ngir mu mën a bokk ci yenn ci ay élection, faw nag ñu xaatimal ko ab décret bu nga xam ne nii day bawoo si ministère bi nga xam ne moom la yëkku, di jëwriñ bi ñu dénk wàllu pa yoon. Issa Sall kon nag candidature am waragul mën a nekk. Ñu teelu say kàddu yu musa yëkkati moom juriste bi di Abdourahmane Maïga, Younoussa Balde moo ko taataan.
Dafa violé texte carrément, donc mooy loi organique numéro 2017 du 17 janvier 2017, notamment ci article 14, 50, 56, 59, 60, 61, 62, L 270, L 271, L 273, L 288 du code électoral. Yoon yëpp daf ko jalgati. Yoon dafa ne même su fekkee dafa nekk en détachement, te loolu article 14 de la loi organique numéro 2017 ne même su fekkente ne magistrat dafa nekk en position de détachement, warul dugg ci biir parti politique. Même en position de détachement moom la disponibilité tamit, te disponibilité du warut weesu un an, parce que bu weesoo un an dañ koy considéré comme démissionnaire. Tant que gis ñu kayit boo xam ne mooy nekk dafa nekk en détachement wala mu nekk en disponibilité, dañu jàpp ne magistrat la.
Ñu doxantu ba sabar ñaax ka fa nekkoon maire di Mar Diouf, moom nag wàccuwaat na si arène politique bi foofee sa Bargny. Moom socialiste bi fës ne jàppale ki nga xam ne moom mooy tête de liste bu coalition Ëllëg Sénégal, ka ko jiite mooy secrétaire général adjoint bu gouvernement bi di Alioune Badara Diop, nekk tête de file bu boobu lépp coalition bu Bargny. Ab ndaje la woote woon di ab conférence publique ngir wax sa nag ani lu sabab kon mu jàppal tànk kooke moom Mar Diouf. Ñu ànd Seex Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Ki fi nekkoon ay jamono maire bu Bargny ci diirub 24 at jëmmal ak dellu siwaatam ci wàllu politique foofee ca Bargny, Mar Diouf daal di jox loxo kii di Alioune Badara Diop jiite coalition Ëllëg Sénégal.
Ñu ne ma liste yi bari na, mais dama xool liste yi ak tête de liste yi, Alioune Badara Diop a le meilleur profil. C'est pourquoi le Parti socialiste, c'est mes camarades socialistes le soutiendront.
Di jëf ju secrétaire général adjoint bu gouvernement bi rafetlu, di candidat nag ci jongante élection yi foofee ca Bargny.
Tey jii sak la si ñun, mais sas la si ñun ci mu ñëw taxaw suñu wet, wax ñu ne danaa leen jàppale, danaa leen orienté. Depuis 2014 mu jóge ci teddu ci boppu maire yi Bargny. Bargny fa mu yemoon fa la taxaw. Li fi Bargny am ci poste de santé, am ko ci tali, am ko ci infrastructure bu mu nekk, ci loxoom la yem. Ba mu fi jógee lépp taxaw.
Juróom-ñeenti coalition nara seex jongante bi ca Bargny ak lu yees li gane si Alioune Badara Diop gën a jekkal taxawaayam, bokk nag ca ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñooy favori. Cheikh Tidiane Seck, Bargny, Zik FM.
Cheikh Ahmed Tidiane, noonu la ñuy bawoo sa Bargny wutali sa Yëmbal Noor. Foofee waa coalition Yewwi Askan Wi, seen coalition boobee yëngu na. La ko waral moo di waa PASTEF rafetlewuñu kon doxalinu waa grand parti ba ñu bokkal li nga xam ne moo di coalition bi. Dañoo gis ne dañoo cërale seen bopp lu ëpp ba noppi it ñu daal di leen cay soofantal. Loolee ci boppam la ñu wax ne mukk du sa daal. Ñoom waa PASTEF ak janoo la ñoo tax taskati xibaar yi nee nañu kon am na beneen liste bu nga xam ne ni taxawal nañ ko ca pegg ba fës kenn dem ak moom foofee sa Yëmbal Noor, mu di waa Mouvement patriote pour le développement ànd liggéey. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diop, kenn si ñoom.
Yewwi Askan Bi, pour ñu tànn la pour nga nekk candidat, dinañ ko teg ci ay élection yi mujj yi, muy ñetti élection yi mujj yi, muy élection législative, élection locale ak élection présidentielle. Mais dinañ xool sa poids électoral, ba ni yëngu-yëngu nga am ci biir Yëmbal Nord ak lan nga fi représenté. Malgré li accord cadre bi wax, dañ koo lem teg ko fële, def lu leen neex. Candidat tànn ko muy Babacar Ndaw. Loolu nag ci leen jël suñu décision ferme ne dañuy génn coalition boobu. Def lu leen neex mooy tey jii dañoo ànd ci benn lu ñu naan schéma d'équilibre. Schéma d'équilibre mooy système de parachutage bi may wax sànq. Schéma d'équilibre mooy di pàccoo gox yeeg goxaat yi, te loolu du yoon. Looloo tax ñu jël suñu responsabilité boobu, dem ak liste MPD, mouvement donc pour les patriotes et pour le développement, ànd liggéey, moom la ñu demee.
Ñu wutali sa benn dëkk ñaari gaar, fekk fa maire ba di Talla Sylla. Gannaaw noppee seeni investiture, gannaaw taskatu xibaar yi woo seeni militant ngir xamal leen kon nag nan la ñu defalee seen li nga xam ne moo di coalition ba, présenté leen ko. Mu ne kon ab occasion moom Talla Sylla ngir mu yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw Idrissa Seck ndaamal Kajoor, ndax nee na nag kuy wër nitu intérêt ba jàpp kii di Idrissa Seck bee bo rek nga xam ne jàpp nga nitu intérêt dëgg, ndax nag dafa jébalu sa Tiwaawan, jébalu sa Touba, jébalu ci sëriñam bii di Macky Sall, te loolee lu ñaaw la. Ñu teewlu ay kàddu yi Talla Sylla.
Lëkkaloo bi ñu lëkkaloo ak Macky Sall pour dëkk bi, nga xam ne njariñu dëkk bi moo taxoon ñu lëkkaloo ak moom, njariñ booba feeñ na. Gis ne ndekete la Talla gisoon mooy dëgg. Fu seen intérêt taxawee, ñoo demoon sukk jébbalu Tiwaawan. Bi ñu nee ba seen intérêt taxaw, ñu dem sukk jébbalu Touba. Bi ñu nee ba seen intérêt taxaw, ñu dem sukk jébbalu ci Macky Sall. Ñooñu laa wax ni ñun ak ñoom dañoo waroo ndax bokkuñu. Ñun ñu liggéey 7 at, sacrifier lu nekk ci 7 at yooyu ngir waa Thiès am dara. Ñu war a jógaat dem ci kanamu waa Thiès. Waa Thiès ñoom ñoo am pour seet ndax Talla doyaat na leen wala doyaatu leen. Keneen amul sañ-sañu tànn ko.
Dañuy desandi sa Thiès. Gannaaw Talla Sylla, ndaw yi Benno Bokk Yaakaar ñoo woote janox taskatu xibaar yi ngir nag tontu Babacar Diop ma nga xam ne moo fa njëkk a woote ak janox taskatu xibaar yi doon yàq deru Yankhoba Diattara. Ñoom nag maanaam delloo nañu ko ndax nee nañu dëkkab doore fay koy tas. Fa mu ko waxee foofee la ñu koy waxee, daal di koy tontu. Cheikh Ndoye yor seen kàddu ndaw yi Benno Bokk Yaakaar, ñu teewlu ko.
Nag nañu xool Babacar Diop, Diattara du moroomam ci dara. Kon kooku warul mën a taxaw tey ne moom dafay attaquer Yankhoba Diattara. Ndax lan? Diattara a défendu Thiès, te Diattara loolu mu wax, kàddu ndawu Thiès yëpp ñoo ko dénk suñu kàddu. On ne laissera personne brûler ce pays. Mënuñu ko nangu, on ne peut pas l'accepter. Sénégal ñun ñëpp ñoo fi dëkk, Sénégal ñun ñëpp ñoo fi juddoo. On ne peut pas admettre qu'un groupuscule de personnes assoiffées de pouvoir di manipuler les jeunes. Parents yi, ndaw yi ñi ne ci kër yi, nañu conscientiser ndaw ñi, xool leen par rapport keroog ku gis seen ndaw yee xam ni ñee ku ñu sacrifier la ñuy wut, ay chair à canon la ñuy wut, te loolu on l'acceptera pas. Dañu toll ci phase tabax Sénégal, dañu toll ci phase defar Thiès, duñu xool kenn du ko yàq.
Ñu desandi sa Thiès, doxantu ba sa Tivaouane ak nag candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo di Mamadou Diagne Sy Mbengue, mooy maire ba ci boppam. Nee na nag yëgul ne sax liste parallèle am na foofee sa Tivaouane, ndax moom jàpp na ne kon fa mu jëm ragalu ko benn yoon te xam na la mu fay fekk ndax ndam la cay am, moom Mamadou Diagne Sy Mbengue. Gannaaw nag ba association bi ëmb naar yi foofee ca Tivaouane, waaye it kuréel gi ëmb sàmmkat yeex baykat yi, ba ñu ko xamalee ne kon moom la ñu àndal, woo na leen si ak ndajam waxtaan ba noppi it mu nekkoon ab occasion si ñoom ngir ñu sàkk ñu ubbiwaat wala defaraat abattoir bu boucher yi. Pape Abdou Fall yor seen kàddu, ñu teewlu ko wax mbaytal xuma.
Man nag fii naar gi laa fi toogal. Buuse bi sonn nañ torop, seen bétuwaar bi metti na torop, ku fa dugg génn. Kon tey jii maire, yow mi toog, yow laa koy wax nga gëstu buuse yi seen bétuwaar, defaral leen ko, ndax bëgg a ànd ak yow te sama askan nee nañ ma yow nañuy àndal, ànduñoot kenn ku dul yow. Maire, soo tëddee na sa xel dal, ñun naar gi voté luñu kenn ku dul yow.
Waaw, man de fi mu toll nii daal liste Benno Bokk Yaakaar laa tal, liste parallèle ak liste oblique daal duma leen rek gañe leen jëlaat maire.
Ñu wutali sa Linguère. Foofee waa Benno Bokk Yaakaar it am na ñu nekk si coalition ba te maire ba futt la ñu def, ndax nee nañu ba ñu tolloo ci investiture yi, ñoom ñi nga xam ne ba dara dul dara ñoom ñoo fa nekkoon, dañ leen sa sempi ba ñu set, daal di fay andi ña nga xam ne ni ci opposition bi dañu bawee doog a ñëw ba noppi ñu investir leen. Loolu moo leen metti, dàq ñu benn yoon sanctionné liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Kenn si ñoom sax jot na cee woote genn wax taskatu xibaar yi di Omar Abbas Sow, ñu ànd seex leerali Mass Ndiaye.
Ba liste investi conseil départemental bu Linguère ruusee la coow li woy di lëmbe, ñenn ci militant yi sos parti bi mer ba futt.
Tey bu ñu investir le mandataire de la commune de Labgar, en l'occurrence ki nga xam ne moom mooy maire Idrissa Amadou Diop, ñi nga xam ne moom la ñu investir ci liste Benno Bokk Yaakaar Labgar, moom mooy mandataire bi, moom moo déposé suñu ñeenti tur. À notre grande surprise, tey bi liste bi génnee, dañu fekk ne maître Ka dafa dindi suma tur.
Muy ñaawlu tànneef ñenn ci aji kujje gi.
Ndax président Macky Sall ki mu jox liste conseil départemental de Linguère def na lu ko neex te na ko vérifier moom en personne, def ci investir ay nit ñoo xam ne nekkuñu Benno Bokk Yaakaar, mu investir leen te tegu ko fenn.
Moom mu fesal ne dina xeex liste bi.
Maître Ka bu ñu koy fal, man ñi ko fal ci laa bokk. Ñu bëri ne woon wóoluwuñu ko, wóoluwuñu ko, man leen noonu nañ ko wóolu rek, mais ndeket yow jarul wóolu, warkat la, kuy jàmbu la. Man nag jàmbu na ma. Loolu nag damay interpeller président Macky Sall, en tout cas mu xam ne que liste bi maître Amadou Ka dirigé danañ ko combattre jusqu'à la dernière énergie.
Coow li bu dakkul, waa coalition Benno Bokk Yaakaar néew doole lool ci département bu Linguère mën naa nërmelu.
Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar sa Mbuur la ñuy delluwaat ak programme bi ñu tuddee programme d'appui à la modernisation de l'administration, tënk ko ci PAMA. Programme boobee nag gën a siwal réalisation yi plan Sénégal émergent moom moo ko tax a jóg. Waaye nag programme boobee ngir nag seen liggéey antu, dañu rek miser ci taskatu xibaar yi ngir nag tàggat leen sa si àpp ndaje ba ñu woote woon lëkkaloo seex waa CESTI, ndax bu ñu tàggatee taskatu xibaar yi, askan wi ci boppam daañ gën a mën a jot xibaar bu baax bi jëm ci programme boobee di PAMA. Mamadou Camara Fall, ñu teewlu sa ay kàddu yu leeral yamu sa andi, dénk ko Aline Badaxa Sonko.
Atelier bi nga xam ne suñu programme bi tudd PAMA moom lay jëmal, ànd ci ak CESTI. CESTI nga xam ne mooy bërëb bi ñuy tàggatee ñëpp ñu yëngatu ci communication. Boo gisee ñu doxal lii nag, dafa am benn mbir bu am solo boo xam ne amaana du ñàkk ngeen dégg ko, ñu koy tuddee gestion axée sur les résultats. Loolu ci mbirum finance publique la. Wane na ay résultats bu baax ba ñu ko commencé doxal ci biir gouvernement bi, en tout cas ci département yu bëri. Loolu lañ ne woon nañ ci inspiré wu, daal di indi lu ñuy tuddee communication axée sur les résultats. Ci tënk mooy nan la ñuy gën a tàggatee ñi yëngatu ci mbir moomu ba ñu mën a gën a jëmmal li nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy def à travers plusieurs projets et programmes.
Yeneen soxal bi la jotaay xibaar sa Louga lay doon, ndax nag ñu yëngu ci wàllu mbay mi, mu di agriculteurs yi ak producteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci mbayum soble si, màng ak nag te ñu féete sa Puutu. Foofee nag jamono ji ak mbégte la ñu am, ndax nag projet bi nga xam ne xayma nañu ko ci 4 milliards suñuy koppar, daal ñu koy lawal ci juróom-ñeenti ci ay diwaan fii ci réewum Sénégal. Bi la yoon nag 4 weer la ñu ko tàllal. Seen bëgg-bëgg du leen lu jël wàllum conservation ak commercialisation, jàppale baykat yi si nañuy dencee la ñuy béy ba du yàqu, waaye it nañu koy jaayee mu gën a yomb sa ñoom. Programme boobee kon sa loolee lay taxaw. Programme ba ñu ngi ko tudd, ñu ngi ko tënk ci Pakaaw. Ñu ànd seex Gàllaay si laa ci ay leeral.
Joyanti jafe-jafe yi nekk ci mbayum soble ak yu na mel ci réewum Sénégal, Pakaaw indi projet ngir gunge baykat yi.
Tey ñu ngi fi ñëw ci turu Union européenne bi financé Pakao, programme boo xam ne daf ko tëral pour jàppale réewu Afrique sowu jant yi, leen kàttanal bu ñu mën a gën a mën a jaay seen ay produits fii ci Sénégal ak fii ci bitim réew. État CEDEAO yi bénéficier si programme Sénégal nag mu ngi laal ci mbay bi, soble bi ak mango bi.
Ci assemblée générale bu ñu doon amal ci Potou, baykat yi rafetlu ko bu baax a baax, waaye nag réccu projet yi fi jot a jaar te mujjee naax saay.
Ay ONG yu bëri yu fi jaar defoon ci comme ni ñuy def, ñëw jéem a gunge béykat, mais dañoo gis ne fu ñu mosaan a béyee suñu ñu pare, loolu dafay nax saay. Loolu mooy suñu premier objectif, mooy science loolu.
Ak coopérative bi pour ñëpp béyandoo di jaayandoo, moom bu amul dencukaay mucc ayib, béy di suul ak béy di jaayandoo dina fi jóge. Mais coopérative mën na am ay moyens yoo xamante ni su bagage bi suñ tool yi ñoree, mu jënd ak denc ko di ko jaay ci façon boo xamante ne bii dootul yàqu.
Bile projet nag war a dem ci juróom-ñeenti région ci diirub 4 at, ñu war cee def nag lu toll ci daanaka 4 milliards.
Ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yi yéene kay xëy fësal lay doon, ndax Mantulaay ci bundoo yi.
Dikkati naa lekkatu ko sa day naxuti bay. Le Soleil yéene kaay ne moo tax nag tey laa lay xamal lan moo tax nag gaay yi di fërti fërti ngir bëgg nekk maire Sénégal. Yéene kaay bi ne ma liy dawloo candidat ci maire Sénégal gii tey nag laa la koy xamal. Nekk maire mooy am visibilité, te nag amuk base politique boo xam ne loo bëgg leneen ci réew mi dana la yomb lool. Daa nga am ak ndàmpaay boo xam ni 60,000 la, maanaam 300 000 francs CFA, ak yeneen ak yeneen i avantage. Le Soleil yéene kaay ne bari na ci nag loo xam ni tax na gaay yi nag bëgg nekk maire. Tribune yéene kaay ne élection locale gi day kuf ma la bàcc ma la. Élection locale yi ñu jëm mi ñuy teg coono goo xam ni mar day taali kenn mënu koo nettali. Moo taxit critique yéene kaay di ñu xamal ne am nay nitug diine yoo xam ni ñi ngi sàkku nag jàmm ci élection locale yi. Tribune yéene kaay ne du yomb de, xastante gi day mi ngi mel ni tulleeg maale, tamante dëmm geex ŋàññente gi foo ko natt weesu na ko. Talla Sylla bu demee bay attaque Idrissa Seck, coow am na. Yéene kaayub dee média bi ne ma Talla Sylla day lu mu yàqul Idrissa Seck rek da koo fàtte. Keteme daal la wax Idrissa Seck, xamal nag borom mburoog soow mii ne Idrissa Seck lu mu sañul toog fay jooy ba mën ca dara door a nopp. Talla Sylla ne Macky Sall ak neexal ko moom moo tax nag mu fàtte dëddu Touba, wan leen ginnaaw mel ni ku leen xamatul. Talla Sylla ne Idrissa Seck boppam daal moo ko ñor, liggéeyalul ku dul boppam ak i intérêt boppam. Talla ne Idrissa Seck ak i liet naam dañoo sukkuraam rukkoo ne Macky Sall yaay waaja jébbal seen bopp Macky Sall, maanaam dañoo jébbalu, ay carriériste lañ, ay affairiste lañ yoo xam ni dara ñoru leen lu dul seen bopp. Talla Sylla wax.
Ci La Tribune ba tey de, nee na gaayu Idrissa Seck yi ñoo Idrissa Seck yam seen bopp ak seen avantage lañ fi nekkal, Sénégal yi teelu leen. L'exclusive yéene kaay ne ca commune bu Médina Gounass day mburoog sooma daal dinay mujj nag soppeeku mburokaani. Source aane élection locale yi dëgg-dëgg bu amee ñu ci war a xool seen bopp, waa Benno Bokk Yaakaar lañ. L'exclusive ni ko déet, bul dem, xaar ma. Benno Bokk Yaakaar day seeni candidat la leen gaa yi di xas weñ bu ca dal dee. Xoolal ma rek ci Géejawaay, lawbe yee nag ñoom ñoo sampal ab taasu goo xam ne foo ko natt ci mbon weesu na ko jëmale ko Aliou Sall. Jàppee ko nag ak workat, ndax nee ñu Aliou Sall mii ca Chine la nekkoon di liggéeyal président Wade ca jamonoy métital président Macky Sall. Tey neex na mu ñëw, gaa yaa ko wax ci L'exclusive yéene kaay. Source aane ma ne la waa Benno Bokk Yaakaar dafa mel ni ñu xamul seen bopp. Xoolal ma la ñu def ca conseil départemental bu Linguère, màgget yoo xam ne mar day taali la ñu jël daal di leen di investir ca liste ya. Élection locale yi du yomb ci Benno Bokk Yaakaar. 24 heures yéene kaay ne ma Benno Bokk Yaakaar day ma nga ca danger sax sa diiwaanu Kaolack, ndax Mariama Sarr ak ñamu àndal dañ leen dàqe nag ci liste Benno Bokk Yaakaar gi. El Hadji Malick Gueye dal ci kaw Raxma ak ñamu àndal, xamle nag bu parti bi ñàkkee élection yi buñ ko jiiñ ñu dul ña nga xam ni ñoo andi féewaloo ca boobule gox. Source a daal di may xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar de seeni candidature ma ngay bëgg laale suuf ca diwaanu Mbuur. Justice bi nag dañoo bëgg ñu leeral leen dëgg-dëgg ci kaawu Cheikh Issa Sall, moom mi nga xam ni nag magistrat la, ndax am na sañ-sañ bokk ci élection yi. Loolu la ñuy laaj. 24 heures yéen kaay ne ma ca Grand Yoff, Las Badiane moom dafa jàpp ne liste Benno Bokk Yaakaar ba jaarul yoon, ba kalaame ko yoon sax la fas yéene. Mary Teuw Niane mi bokk ak Mansour Faye parti yàq ko lu mel ni xeme moom it. Mary Teuw Niane ne million Mansour Faye yi ragaluma loolu, ndax nag tànn maire ña ngi koy defee ca biir mbañ gàcce ga. Professeur ne ñu yees ñii di bëgg a sàkku nag falu ci suñu kaw, ñi nga xam ni mënuñu, tële nañu, amuñu yar ci suñuy valeur yi nga xam ni moom lañ ñu nàmpale yar ñu, ñu mel ni ay ñay rek taamu seenug doole wóolu ko, lu nu romb daal di koy nal ba mu jeex. Sud Quotidien ne loo ci mënti déggit, Benno Bokk Yaakaar ab coalition la boo xam ni ñoo nekk ci bopp nguur gi de, waaye jafe-jafe yu metti la ñuy dund, kenn mënu koo weddi. Professeur Jean Charles Biagui di ko dëggal ci biir yéenekaay bi, ndax nag Benno Bokk Yaakaar ñoom ci boppam yore nguur amu nguur, ñenn ci seenu biir ñi ngi ŋàññ ñu ñu fal bàyyi ñeneen, ay liste parallèle juddu. Macky Sall nag nee na moo autorisé yenn yi, waaye am na yoo xam ne da koo dépassé, gaa yi dañ koo déggalul def la ñu bëgg. Moo tax it loo ci mënti déggit biir Benno Bokk Yaakaar, Sud Quotidien ne ma ay vote sanction dina am de. Direct News sampub laaj moom laaj ndax Parti démocratique sénégalais buñ génnee ci élection locale dina deseg cër. Boo moytuwul, yéene kaay bi ne ma lii day mooy njeextalu Parti démocratique sénégalais. Te 2014 amoon nañ 100 maire yi, léegi 9 la ñu dese. Gaa yi bàyyi parti ba da wutali feneen. La fi Abdoulaye Wade sampoon ci ndono ñu jéggat ko teg fële, jël seen yoonu bopp. Waaye nag wax ji gestion gu bon mi ngi ci biir Parti démocratique sénégalais, dil yaak yeneen yu ni mel. Maanaam ci gàttal, Direct News ne ma Parti démocratique sénégalais ci boppam moo xeexatul. L'évidence yéene kaay na ma xeex googee day la yow fas yéene. Tribune yéene kaay na ma Yewwi Askan Wi kat dañu ne ko Moustapha Guirassy du doon candidat fii ci Kédougou, mu def recours, ñu dàq recours ba. L'Observateur ne Yewwi dañoo xamul ni lii ñëw seen kaw moo gën a métti, ndax nag préfet yi nga xam ni dañoo gàntaloon Yewwi seeni candidat, cour d'appel yi dëggal leen ko. Préfet yooyee fas nañu yéene dem pourvoi en cassation. Préfet bu Saint-Louis ak gouverneur ga ña ngay daje ci seenu biir de ngir xool ñuy teree Yewwi mi mu bokk ci élection yi. L'Enquête quotidien waxtu waaw day suñuy ay industrie réew suñuy isi nag ñoom seen ña nga ci guuta yu bëri tëj nañ yéeta julit fi mu toll nii ña ngay sukuraat. Askan wi nag di yëg métti ndax yokk nga xam ne yokk nañ ko ci taxi yi, ñu yokkaat ko ci njëkk yi. Guy Marius.